Mu am lu ñu bëgg a leeral tuuti ci wàllu tawatu jalis bi nga xam ne réew maa ngi koy jàmbat, àdduna bépp di ko jàmbat, ak loolu mbokk mi laaj ci wàllu daakaanday werek. Incha allahu ci njariñ yi mu am ñu tudd ca lenn, xanaa sax duñ mën a tudd lépp. Tawat ju mën a doon lu Yàlla bind la, bi ko Yàlla bindee tamit bind na lu koy faj, te jumtukaay yi koy faj la sunu boroom njëkk a bind. Bu ñu delloo ci tafsir Ibnu Abbas bi muy wax wa xadara fiha aqwaataha fi arbaati ayaamin sawaan lishaa'iliin, wax na ne sunu boroom bind na jumtukaay yi mu war a jox nit 4000 at te bindagul nit ñi. Kon Yàlla lépp parawaar na ko, comme ni mu bindee dee njëkk muy bindu dund. Ñu xam ne tawat ci dogal sunu borom yi la bokk, comme ni ci wér bokkee. Ci biir loolu amul benn jàngoro ci jàngoro yi bu Yàlla bind te bindalu ko garab bu koy faj. Maanaam bépp médic kama boo xam ne docteur yee ko liggéey ci ginnaaw ndimbalul Yàlla, wala kay faj ci wàllu fajinu wolof wala fajinu cosaan ak nit ñu nekk seenu làkk, loolu lépp sunu borom a ko dogal, moo ko bind. Te tawat boo mën di gis, Yàlla bind na garab gu koy faj. Amul benn tawat lu dul ne am na garab bu koy faj. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngale. Te itam bu dee ci ñi nga xam ne ay jullit lañ, tawat yu bare bare li tax sunu borom di leen ko teg léeg-léeg ay nattu la ngir bëgg leen a yokkal ay daraja ak sippil leen ay tooñaange. Léeg-léeg nag Yàlla wéral tawat soosu ci coobareem, wala mu wéral ko ci garab ngir wane xikmaam xam-xam, wala mu wéral ko ngir kàttanam. Yonente Yàlla Muusa alayhi salaam bi mu wéré dee sunu borom faj ko saa muy jëfandikoo genn garab. Mu tawataat, sunu borom ne ko demal nga wuti garab nga faju ji. Mu dem wuti garab daa di faju ji, daa di wér. Waaw, tawataat, toog toog toog, sunu borom waxu ko dara, maanaam mu jëfandikoo garab yi mu daan jëfandikoo wérut, mu toog toog wérut. Comme moom la daan laaj, ndax wa kalamallahu Muusa taklima, dafa daan bari lu muy laaj. Ci laaj yooyu ci la dem ba lu bare bari alquran di ko tudd. Sunu borom tamit mas naa waxante ak moom. Bi mu laajee sunu borom lu waral loolu, sunu borom ne ko bi nga njëkkee tawat ma faj la sans garab, nga xam nga jékki-jékki rek wéral la, dama laa jubloo woon sama kàttan ne lu ne mën naa ko te kenn duma ci dimbali. Waaw, lu ne mën naa ko def, aajowuma ndimbal. Waaw, bi nga tawataatee ma tegtal la ay garab, ay ñax, moo sax am na ñu wax ne laurier la woon, moo tax lenn ci borom xam-xam yi tudde ko waraxu sayduna Muusa alayhi salaam. Ak laurier di mu amee solo, yéen a ngi koy gis ci marché bi. Ne ko li ma ci jublu woon mooy dama laa bëgg a jàngal ne lu mu bind lu nekk am na lu tax, mooy xekkam, am na lu ma ca denc. Nit ni mu toll ci dëgëraay kàttan, ñax su tuuti di ko faj. Waaw, ñax su tuuti di ko faj. Garab yi bari lool te wuute, benn bu nekk am lu muy faj loo xam ne xañ na moroom ja di ko faj, am ci yun bokkule. Mun ko dama laa bëgg a jàngal xam-xam ne binduma dara ci neen, lu ma bind rek maa xalaqallahu zalika illa bil xaq, am na lu tax ma bind ko. Bi nga tawataatee nag dem ca toog toog fajuma la, nga dem ca garab ga wéeroo, dama laa bëgg a jàngal sama sañ-sañ, maanaam masiati al masiatul ilahiya, wan na ne lu ma def mën naa koo dindi te du mujj fenn. Waaw, li ma bind ngir denc ci xam-xam, su ma neexee dindi ko, moo tax ku ma may dara su ma neexee nang ko, du mujj fenn, ku ma jox nguur ak yépp ci yem. Kon ci biir loolu ñu xam ne tawat yépp Yàlla bind na lu koy faj. Léeg-léeg suñu borom wéral nit ki sans garab. Waaw, léegi gis koo xam ne li koy dal kenn du xam lu koy faj, fekk.
Na dara dalu ko, Yàlla ci boppam moo ko jubloo tiital. Bu dee jullit bi ak jublu koo bàyyiloo xel ëllëg, ak jublu koo def xelam ci moom ak fiir ci moom, day am ci nit ñi ñoo xam lañuy jàmbat, fu ñu dem tamit duñu gis dara. Fekk na loola lu sunu borom dox la seen diggante ak ñoom la, ngir jublu leen a bàyyiloo xel ci lu bari. Waaw, bu dee ab jullit lépp lu ko dal loolu dogal sunu borom la, am na lu mu ci jublu, am na nattu bu mu ci kii. Léeg-léeg tamit nit ki feebar dal ko te mu sabab ko, mooy jëfandikoo lu koy lor wala xeet yu mel noonu. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne jàkkaarloo julli ñu benn bis. Xadis boobu ñu ngi ko jële ko Abdullahi Ibnu Anas, mu jële ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu wax ne ayukum yuhibbu ay yasia jismuhu fala yasxamu. Kan ci yéen moo bëgg a wér péng te dara du ko jot benn feebar? Saxaaba yi ne ko kulluna ya rasulallahi. Yonente bi ne leen, saxaaba yi ne ko ñun koy ñun ñëpp bëgg nañu wér te bëggul dara jot ñu. Mu ne leen atuhibbuuna an takunu kalxamiiri sawwalati ala tuhibbuuna an takunu asxaabal balaaya wa asxaabal kafaaraati wallasi baxasani bilxaq nabiyan inna rajula la takunanna lahu addarajatu fi ljannati fala yabluquha bi cheyin min xamali fa yabtalihi llahu taala liyabluqa darajatan la yabluquha bi xamali aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam. Saxaaba yi nag ñun ñëpp bëgg wér, mu ne leen xanaa bëggu leen nekk ngeen di xeet woo xam ne yéen a Yàlla di nattu ay musiba yu metti ngir lan? Ngir sippil leen seeni bàkkaar. Waaw, te maa ngi giñ ci Yàlla mi ma yónni ne léegi gis nit feebar, lu ko waral Yàlla daf ko bëggal ay daraja yu kawe ci àjjana te mënta jëf lu ko fa yóbbu, sunu borom nattoo ko ab feebar boo xam ne ca lay jote àjjana joojee. Mu del wax ne ma min muslimin yamrudu maradan illa xatta allahu min xataayaahu kama taxuttu asajaratu waraqaha. Mu ne amul benn jullit buy feebar lu ne feebar boobu Yàlla daf caa jublu dindi ay ñaawteefam, comme ni nga xamee garab noonu ruusala ay xobam. Mu dellu wax ne moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam laa tasaalul awsaabu wal masaibu bi xabdin xatta tatrukahu ka fiddatin baydaai annaqiyati al musaffaati. Mu ne musiba yi ngeen di seen ak mboolem liy dal ab jaam, bu dee ab jullit dal gam koy dal lañ ci jul mooy da koy dal di ko dal ba day mujj set ci ay bàkkaar, set wicc comme ni xaalis bu weex mel, comme xaalis ni ñu koy defar ba mu set wicc noonu, nga xam ne li ko gis xam ne defar nañ ko ba lenn xaalis bu bees tàq ni mel. Mu ne noonu la nit ki nga xam ne ay musiba wala ay feebar dañ koy dal, noonu lay sete ci ay bàkkaar ak i yeneen ak yeneen ba mel ni xaalis bu bees tàq, nga xam ne ku ko xool xam ne lii lu bees tàq la, nga xam ne li ko xool xam ne defar nañ ko. Kon feebar yu baree bare mbokk yi, léeg-léeg sunu borom bu dee julli bi teg gi mu koy teg da cee jublu sipp ay ñaawteefam, dindi ay musibaam, tamit yëkkatul ko ay daraja ci àjjana, defal ko ay xéewale ki taraanga. Kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Ci wàllu feebar nag, li ma ci waxoon moo di ne feebar bu man di doon, bu mën a xew ci àddina rek, Yàlla bind na garab gu koy faj. Loolu yonent bi nee na alayhi salaatu wasalaam, tadaawow fa inna allasi ansala addaa ansala adawaa. Na ngeen di wut ay saafara, de leen faju ci garab yi, ndax Yàlla mi bind jàngoro mu bind ordonnance, waaw, moo bind garab yi koy faj. Bépp feebar bu ngeen gis na ngeen ko jéem a faj, ndax Yàlla bind na garab gu koy faj. Waaw, mu dellu wax ne maa ansala allahu daan illa wa lahu dawaun xarafahu man xarafahu wa jahilahu man jahila. Mu ne sunu borom amul benn jàngoro bu Yàlla bind lu dul ne bind na garab gu koy faj. Benn am nañu gëstu ba xam ko di ci faj, am nañ ña ko.
Ko réere réere ko, am ñoo xam jëmuñ caa xam dara, moo tax ñu réere ko. Kon bépp feebar boo xam nit doomu aadama dafa taxaw ci kaw suuf si naan mëne su ko faj, loola ay waxi boppam la, waaye du waxi sunu borom mi nga xam ne asa wa jalla moo bindi jaam ñu moom leen, du wax yonenteem bu tedd bi nga xam ne moom la Yàlla yónni te wa maa yantiqu anil hawa. Kon feebar yépp bu mu mën doon ak bu mën a feeñ, yi feeñagul yépp ak yi feeñagul tey ñëw, bu mu ci mën a doon, sunu borom bind na garab gu koy faj. Benn ñu gëstu ba àgg ca xam ko wala ñu umpule ko. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Ci wàllu nag li ma doon wax ci wàllu jalis bi nga xam ne lëmbe na adduna bi ba nit ñi kenn ku nekk di ci ñu bari sax fi mu ne nanguñ ko tudd feebar bi, dañ naan feebar bu bon bi, wala ñu ne léeg-léeg nit faatu sax ñu ne feebar bon bee ko daloon. Jàpp na suñ tuddee tur wa da leen di dal. Déedéet, lii dalee nekkul ci tudd ay tur bañ a tudd ay tur, ay sabab rek la. Sabab bi tamit Yàlla mi ko def mën na koy dindi, te bind na lu koy dindi. Feebaru jalis moo di ne kilaa yi dañuy am problème, jafe-jafe ci wàllu segg deret ji, muy échec. Fee ko foofu nag nit ki mën na yëg mettit woo xam ne ak diisaay goo xam ne day mujj deret ji dootul circuler ci yaram bi, mën na caa jékki di neey wala mu tuuti wala deret di génn ba mujj ci faatu. Loolu tamit am na yeneen i feebar yu koy def. Feebaru res yi dañ koy def, feebaru xol yi noonu, feebaru cancer kasaalika. Waaye yooyu yëpp am na lu koy faj. Ci gàttal, bépp feebar bu ngeen dégg ñu ne kenn mënu koo faj, dañuy wax loolu yonent bi dàq na ko, sunu borom dàq na ko, ndax indi na ci alquran luy faj, ay xam-xam yuy tegtale luy faj, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, alayhi salaatu wasalaam jàngale ko. Bépp feebar ak feebar réew mu mën di nekk wala nit ku mën di dal, ne nit ki yëg ne am na lu koy faj. Waaw, feebar yi ñu wax yëpp nu naan mëneesu koo faj, laaj bii dong da koy faj. Laaj bii rek, laaj bii ñu xam. Waaw, laaj fi mu ne feebar bu mu mënta faj moom amul. Ñuy siiwal ñooy siiwal ci kaw rek, waaye feebar yi ngay dégg yépp laaj mën na koo faj. Waaw, ci wàllu ñu xam ne feebaru jalis boobu feebar la comme feebar yi dal nit ñi, day dal nit muy faatu, day dal nit muy wér, comme ni ki yeneen feebar yi nga xam ne dañuy dal nit ñi ñuy faatu, di dal nit ñi ñuy wér. Li ko gën a yokku nag ci tiital nit ñi mooy def gi ñu ko def ci xel nit ñi ba daa garaaw, nga xam ne léegi comme dal da ngay tiit na yow dootoo dund, loolu rek day rey nit. Waaw, jàpp ne doo wér rek feebar bu rëy rëy la. Jaam bi lu ko dal na xam ne mën naa wér ci coobale sunu borom subhanahu wa taala. Feebaru jalis boobu, garab yi tubaab yi liggéey du ma ne mënuñu koo faj. Waaw, xañ na am na ñu ñu faj, xañ na am na ñu ko jox mu calmer leen ak machine yi nga xam ne ñooy wóotu liggéey boobu. Waaye daakaande wereg bii ñu xam, waaw, wereg, xam nga li ñuy tudde asimxula arab yi. Asimxula arab yi dañ koy wax jublu ci njooy njooy liquide yi génn ci garab yi, waaye dëgg dëgg asimxula arab yi mooy daakaandey wereg ci docteur yu mag yu njëkk yeeg yépp ci am. Am na ñeneen ñu koy wax jublu ci cuuraayu liban, mooy liban bi ñuy wax léegi cuuraayu liban. Mais dëgg la, cuuraayu liban mënees na cee faj jalis, waaye simxula arab bi dëgg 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 mooy wereg ci ñu ko xam cosaan bi. Cuuraayu liban boobu tamit ñaari façon la. Dafa am lu ñu tudde liban dakar, mooy bi weex tàll bi noonu te jafe te seer, waaye loolu lu ko gën moom tamit noonu yi la mën a faj. Defe naa am na ko doon jàmmat ci mbokk yi, dënn buy metti wala jafe-jafe ci wàllu noyyi, buy noyyi muy taj, wala dënn buy tàng di riir, wala sëqët soo xam ne te wér, surtout sëqët yi nga xam ne ñetti façon sëqët yi, mooy sëqët bu garaaw bi nga xam ne ñëpp jàpp nañ moom tamit comme daal kasaalika. Waaye am na beneen façon sëqët boo xam ne soj doo ko koy waral wala tooy ju metti. Am beneen façon sëqët boo xam ne xëtër yi ñooy solu ndox, nga gis léeg-léeg comme daal ba demee hôpital ñu bënn fi tollook faar gi serengel ngir di génne ndox moomu. Waaye façon yooyu yëpp libaa dakar boobu da koy faj. Waaw, gis nga sëq su taa deñ wala jafe-jafe dënn wala nooy yoo xam dafa aju ci xëtër yi, nga xam ne xëtër yi ñu war a xëcc ngelaw di ko delloo amuñ ko, naa wutal cuuraayu libaa dakar boobu nga dëbb ko ba Soo xëyee jël ko def ci kaas, baxal ndox sotti ci naan, su ngoonee nga def noonu. Léegi tey mu arrêté loolu. Waaw, kon mbokk mi doon jàmbat sëq boobu nga xam ne bu ko dikkalee boo xamante fu mu nekk, nga gis ñoo xam ne sëq boobu bu leen dalee, surtout bu bon bi, dañuy dem ba dañuy jeex takk wow koŋ, te mën na dal ci daaneel ci semaine rek yóbbu leen foofu. Nañu jëfandikoo libaar Dakar boobu. Tey nañ ko vérifier ba xam ne original bi la. Waaw, parce que original bi la jubloo wax. Ñu bari na dañ koy jaawale original bi nekk Sénégal nag ak bi nekk ci réewi arab yi, léeg-léeg ñu xawut, waaye du ci dara lool ca wuuteeg suuf yi la ak fa ñuy am, waaye lépp original la. Waaye original bi moom day faj jafe-jafe dënn yi wala sëqët yi nga xam ne ñëpp dañoo jàpp ne kenn mënatu koo faj, da koy faj. Lu baax la moom libaar Dakar boobu. Waaw, am na yeneen i ngëneel ak yeneen yu faj yu bari nag, waaye dama ko tudd noonu. Ci wàllu jalis bi nag, simqul arab yi nga xam ne bi ñu ko masaana wax, ñu ci jublu daakaane werek bii ñu xam, nga xam ne ñu bari tey def ci daa rek pour mu prier lañ ci xam, wala def ci yére pour gome ko, wala def ko ci laalo. Am na leneen lu man lu gën a gaaw te gën a mat aajo yittewoo def, muy affaire du jalis bi. Ñi ñu xam nun jalis mas leen a dal te ñu wér ping, waxuma calmé de ak monteel laneen wala sans rien yi, déedéet, daakaane werek bii moo leen faj. Waaw, liñ ciy jële fii Sénégal di ko importe di ko yóbbu bitim réew, kenn xamu nu mu toll. Defe naa bu yeggu rek sama waa ji am na sama benn ku ñuy wax Serigne Saliou Fall te di ko jaay dëkk Dakar, jënd nañu fi lu toll 60 ton yóbbu ko, te yàgg nañ ko wut si tamit ci réew mi fii ci Sénégal ak fu mel ne Soudan. Ci jamono Cheikh Saliou defe naa am na ci benn naar bu fi wut si woon sax lu bëree bëri loo xam ne bi ko sëriñ bi laaj mu wax ci ay njariñ yu baree bari, donte ñun booba sax xañ na gëstu yi demaguñ ci noonu. Waaye daakaane wi rek boobu mbokk yi, maanaam moom problème mu deret prix waa defaraat deret ci ak dimbali kilaa yooyu ba seeyal xeer ya fa nekk ak delloo ko ci na ko yàlla binde woon ak defar wàllu sadit, surtout sadit, problème mu sadit yii, wutal daakaande we rek nga dëbb ba mu nekk sunguf. Soo xëyee baxal sa kaasu ndox ba mu bax ci baraada, nga cubb kuddu sotti ci kaas bi, sotti ci ndox moomu, bàyyi ko ba mu kii, nga yëngal naan ndox mi, nga xool suba ngoon. Waaw, te moom amul benn lu ñu lor, lu dul ne su ëppee ci nit ki kante bu li ngay xamal ne kante bi ngay jël ëpp na, mooy bu la nar a seeraloo rek xamal ne li ngay jël la ëpp, nga wàññi ko, waaye amul la ne nu def. Te itam taw nangu na bépp tawat, tawat boo mën di am. Xam nga am na ci garab yoo xam ne baax nañu, mais léeg-léeg nga am tawat boom boo ko amee duñ bañ, dañuy bañ nga jël ko, wala boog faaw nga jël ci lu yam, wala nga di ko amal ab diir. Daakaane bi rek amul loolu. Tawat boo mën di yor mën nga koo jëfandikoo, jigéen ñi, góor ñi, xale, mag mën nañ koy jëfandikoo. Moom benn fenn rek lañu wax ne mën naa indi jeexit, mooy su fekkee liñ ci jël da ëpp, mën naa am mu seere loola. Kon soo koy jël ba yëg ne yaa ngi seere, xamal ne quantité bi ñu ciy jël mu ëpp, nga wàññi ko. Boo doon jël ñaari kuddu, jëlal kuddu. Soo ko doon naan suba ngoon, ñaanal suba bàyyi ngoon. Soo doon jël kuddu gu mag, wàññi ko. Moom bu ëppee rek mën naa indi seere. Te itam loolu du ñëpp la koy def, waaye lu dul loolu amul leneen lu muy def. Te am na ñoo xam ne àggoon nañ ci feebaru jalis ba semaine bu nekk ñu raxas leen deret ji ñaari yoon. Xam ngeen ko loolu dansé na. Te biñ ko jëfandikoo dañoo wir wir laa wir traite lañ def. Waaw, matul liñ ko jël traitement weer lañ ko jël, ba ñu dellu bañ leen seetee gis ne tawat si wàññiku na bu naan 100%, parce que mi ngi dagg par 20% par 30.